Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Maa ngi nuyu waa diwaanu salawaat, nuyu bi salaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salaatan tasinul ardina wa samawaati adada ma fi ilmika wa adada jawahiri afraadi karratil aalami wa adaafi zalika innaka xamidu majidun. Siixa bi nga xam ne sëñ bi indi na ko ci ay mbindam dur samin wala kansul muxsin ma ngi fa, waaye boo demee ci saadatu darini bu Yusuf Nabhani danga ko fekk, mooy 99eelu salaatu ak juróom-ñeent. Ba mu ko indi ba noppi dana dakaraha fi kunuusul asrar, nee na salaatu gi siixa bi tudd nañu ko ci téere bu ñuy wax kunuusul asrar. Wax na mu ne wax nañ ne wala borom téere ba nee na ku ma am ku ma wóolu wax na ma jële ci sunu sëriñ alxiyaashi, nee na siixa bi am na secret bu mag, waaye siixa bi tiyaaba ju mag mi ngi fi, ku Yàlla taw fay xale nga di ko jàng. Nee na boo ko waxee benn yoon rek moom siixa bi, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi salaatan tasilul ardina wa samawati adada ma fi ilmika wa adada jawahiri afrada karatal alim wa adaafi dalika innaka hamidul majidun. Boo ko waxee benn yoon day mel ne wax nga geneen salaatu gul moom 100 000 fois. Kon benn yoon bi rek dafay dëppoog 100 000 fois geneen salaatu gul moom. Kon xam ngeen ne salaatu gi salaatu gu mag la. Mu ñaan Yàlla mu julli ci sunu sang Muhammad ak ñoñam, te Yàlla mooy ki soxlaal kenn dara te ñëpp soxlaal ko. Jullig Yàlla ci yonent bi mooy di ko tagg wala yërmaane ju ànd ak màggal. Seydina Muhammad mooy sunu sang, mooy sangu doomu aadama yëpp. Muhammad mooy kii borom jikko yu baax yi, borom jagle yi ak ñoñam. Waaye julli goo xam ne day toll ne day pëse asamaan ak suuf si, ni asamaan si gàddu ak suuf si ci diisaay, ci poids, julli gu toll noonu. Kon loolu xam nga ne lu bari la, waaye na nga julli julli goo xam ne adada maa fi ilmika, lépp loo xam ne sa xam-xam pegg nga ko yow Yàlla, te xam-xam Yàlla di ilmullahi, di xam-xam boo xam ne azali la, nga xam ne kenn mënu koo takk, kenn mënu koo nattale. Waaye na nga waxal la jawaahiri afraadi karatil alami, lu toll ne zaraatul alami ak li ko formé lu toll noonu na nga ko julli ci yonent bi. Waaye wa adda fi zaalika ak nag loolu na nga ko multiplier lim bu kenn xamul. Yow Yàlla yow kat xamidun majid nga. Mu tëjee ko sant Yàlla.